Dikkati naa lu ne ma ne la lu ne am na ci gouvernement président Macky Sall bàjjo bi. Turbine yéen kaay naan man woon nañ ñu nag ci gouvernement goo xam ne fast track la. Xale ya di jaaba jolle boobu terme, réew mépp ànd di riirandoo fast track, fast track, fast track, fast track. Ate sabar gu tas ñu ne déeta waay man la Sall ne leen fast track tàbbil leen ko géej bëggatuma. Léegi nag gouvernement de combat laa indi ata ñu ne guerre te moo ne day combat combat gi. Sénégal fa mu newoon ci xiif, ci ndóol, ci tumranke, ci injustice, réew mi fa mu nekkoon ci yorin gu bon daal paasew ko. Ñu ne ñu gouvernement bu combat lan la ñu xeex ci réew mi? Yéen kaayub des média bi naan ko dara. Tey nag dañoo woo nag ci gouvernement de campagne. Tey nag laaj ba mooy mbaa duñ ñu andil gouvernement de campagne, ndax nag élection présidentielle bi moom nee na jàmm suñu kanam. Wax ji mooy Sall ak njabootam taluñu lu dul présidentielle bi. Sall tabub candidat am naan riir mi riir mi ma ne la Amadou Ba moom laa bëgg mu wutuma bu ma fi jógee. Turbine naan kon ndànk rek Sall, ndax nag lii fal gémmiñu Sàmba la laataa muy walis. Balaa ñu yegg ci présidentielle bi nan dem ci gouvernement gi. Tas ngeen tasar gouvernement gi. 3 fan a ngi nii askan wi di xaar ba tey France daal di xidem lettu leen nu firiwu leen nu. Waaye nag ñoo moom suñu xel moom suñu gémmiñ dañuy laaj. Turbine naan kon yow Sall ma ne la ban gouvernement nga nar a jox sénégalais yi, ndax Amadou Ba moom day toog fa yàllaahu. Waaye équipe bu bees bi nga xam ne Amadou Ba koy jiite, président Macky Sall ndax nag dina soppi dundu góorgóorlu. Alassane Sall naan kon soppi dundu góorgóorlu nag moom moo di réew moo xam ni lépp seer, góorgóorlu sa ngéem, facture courant jéggi dayoo, góorgóorlu sa ngéem, ndaw yi nga xam ne xëyuñu te léegi ñu ngi ci góorgóorlu, xale yi nga xam ne ñi ngi màngaani ndax dana dakk tey le seen bakkan si géej gi ndax ñàkkub yaakaar ci réew mi. Ndax nag Sénégal gii nga xam ne daanaka waxuma la am sa këru bopp de, waaye location daal dinay metti ba jéggi dayoo, ndax dina dakk. Alassane naan kon yow président Macky Sall sañ naa la laajit sa gouvernement gu bees gi bu taxawee. Yow Sall nag ndax yoon ma ne la dina jaarale mbir yi yoon, ndax nag tëj beeg tëji gi mi ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi, kenn sañatul wax. Te nag Sall naa la laaj geneenu laaj Alassane nay laaj de naan kon yow président Macky Sall ndax nag gouvernement gu bees gii mënees na ci am yaakaar? 12 at ngi nii ngay soppi coppet ci bii teg ci bee bee ne ko rajax, waaye sénégalais yi mën la gisuñu ci benn seen bopp bu ñëw daanaka mooy yées ba fi nekkoon. Yow Sall ndax bu mujj bii nga xam ne mooy sa sànni tàccu dang ci def sa kéemtalaay kattan ba mu jëmale sénégalais yi fa yaakaar am? Te yaakaar wi nag mooy laaj yi ma njëkk samp, ndax sénégalais yi ma ne la laaj ci daan ci am tontu, te tontu gi mooy doon waaw waaw waaw. Su doonee ay déet déet ma ne la ñu tàbbal leen géej fa yàllaahu. Moo tax turbine naan kon attention président Macky Sall yaag Amadou Ba ma ne la yéen a ngi bëgg taxawal loo xam ne bés bu sottiwul wala jaarul yoon day mën na leen laal ba ci présidentielle bi. L'Enquête quotidien naan man leen de xamal naa la ko, moom président Macky Sall day mi ngi ci haute tension nag, ndax nag Sall dafa am ay bëgg-bëggam, ay jege ñaale Amadou Ba am seeni bëgg-bëgg. Dañoo bëgg nag daanaka bëgg-bëgg yooyee méngoo daal di tase, wala it ku ci nekk ci ñoom ñaar daal di bàyyi intérêt moroomam topp wi gën. Te dogal bu ci président Macky Sall jël fi mu ne mën naa andi ay conséquences ci présidentielle yi à tout moment, te lii mën na wàññi doole ak Benno Bokk Yaakaar it à tout moment. L'Observateur naan kon fi mu ne day lamp yi yéex naa tàkk, te président Macky Sall moo yey nag yéex a taal lamp yi. Moom Sall ngaari lam tooro buur géde ma ni la dogal waa ngi ci bopp bi, waaye jël ko moo jafe. La ko waral moom moo di nag buggul jaxasoo benn yoon wala jaxase carte gi. Moom président Macky Sall buggul benn yoon kenn mer, xol yey bëx-bëxi, fitna daal di jógee ci Benno Bokk Yaakaar. Sall bëggul, ndax nag fi mu nekku ci Sall jëlul bu la neexee gedd, te gedd sa yaaya aye doo ko dégg, ndax ay gi moom dafa jeex fegal na. Turbine naan kon sama laaj ga ñëwati na de, ban gouvernement yow président Macky Sall ngay taxawal ci njiitalu nag Amadou Ba? Le Point yéene kaay naan man Amadou Ba moomee, Pape Modou Fall directeur de l'emploi nee na 10,000 signature di ay parrainage dina ko koy yéet. Booba Vox Populi ma ngi may xamal ne Khalifa Babacar Sall ma ngay jokkoor maa jog jokkoor leen waa Yewwi Askan Wi, naan leen du man rek maa fay candidat, juróom-ñeent am na fa, te tey jii man la ñuy jori xeer naan maay traître bi. Waa ma ne la jàmm ji anamu. L'Observateur naan man docteur Abdourahmane Diouf as candidat la, naan fu sénégalais nekk ci prox ndoll Sénégal yi naa fa dem wax ko sama programme, te fa ma jot a dem daal daanaka xol bu naqari laa fa jëlee, ndax dara amul ci réew mi. Maanaam daal Sénégal mooy réew moo xam ne mënees na ko méngaleet boo xam ne daanaka amul njiit. Le Quotidien naan kon bu amee ay njiiti day bàyyi nañ sénégalais ak seen bopp. Xoolal ma rek njàng meeg njàngale mi ci privé bi, 100 boo jël ci l'école privée bi juróom-ñeent yi amuñu autorisation, juróom-ñaari ay école lañ yoo xam ne kenn déclaré wu leen, 100 boo jël 18 ci ñi nga xam ne ñoo fay jàngale di fa tàggat amuñu ay diplôme. Laas naan maan booba Thierno Amadou Sy directeur général bu APS ma ngay xam le ni bari na ci journaliste yoo xam ne ñi ngi ci média gi, waaye bukki lañu yoo xam ne nañu sàngoo deru bëy. Libération naan ñoon nañu wax ci bouteille yu gaz Total yi, bouteille yu orange yi mi ngi tukkal àddina gannaaw derkle tuuti kon mu def beneen jëyi. Tribune yéen kaay jox kàddu waa Action citoyenne, ñuy xam le ni la ñuy xaar président Macky Sall mooy présidentielle boo xam ne dina libre, ñépp daal di ciy bokk. Sénégal.
Yi daal di gis seen bopp ci gile présidentielle mooy dëgg, ndax loo ci mënti waxit, réew mi moom jaxasoo na jaxasoo goo xam ne kenn amatul droit téye kenn wala naj kenn te naan leen du ngeen fi jaar, du ngeen fi jege. L'info yéen kaay waxtu woow di ma xamal ne rentrée scolaire bi ca Malicounda, Maguette Sène daal dina yàll yaale ay ndongoom, daal di leen di gàtte ba maar day taali yemu ca, waaye jàngalekat yi sax gis nañ ci seen bopp. Tribune yéen kaay naan maan moo taxit jàngalekat ya nekk foofee ca Malicounda daal dina ñuy rendre hommage Maguette Sène. Collectif directeur d'école ya nekk ca Malicounda naan kon atu Yàlla sàkk table banc yi ñëw, atu Yàlla sàkk ay salle de classe yu yees daal di am ci commune bi, ay photocopieuse ak ordinateur ak équipement am ci commune bi, ay investissement ci wàllu njàng meeg njàngale mi mi ngi judd ci commune bi. Ko teg naan moo taxit résultat yu Malicounda at wu Yàlla sàkk day daal di jëm kanam, te fii ak 2030 xel mën naa dal ci ney Malicounda day dina doon ci commune yi nga xam ne ñoo gën a ràññeeku ci réewum Sénégal. Le Soleil yéen kaay naan Bill Gates daal dinay taxawal loo xam ne 20 milliards dina ko dugal ci Afrique ngir ñu defar ay vaccin daal di dàq yenn ciy wopp. Moom président Macky Sall jël kàddu xamal leen ni ay wopp yu ci mel ni cancer mi ngi jaxase lëmbaaje Sénégal, rawatina nag dénduk Afrique. Àdduna wërngal këpp, addu Yàlla sàkk 19 million ci doomu aadama daañu am yees cancer, 10 million ci ñoom faatu, 700 000 Afrique dong dong la ñuy faatoo. Turbine naan koon waaye ak lu mën a am, xel day mënta jóg ci Momy Bousso Seck. Moom Momy Dany mi nga xam ne faatoom nga ak tey autorité ba ci sénégalais lambda, kilifa diine, aada ak cosaan, ñépp àndandoo dem riir wuti cité kër góor gi ngir jébbal seen njaal Bougane Gueye Dany mi doon borom këram. Turbine yéene kaay naan leen amoon na fi ndax dina amati Momy Dany ca yar waak sell ga, ca rafet jikko jaak mbaax ga, Momy Dany ci yiw gaak tekk gaak teey ga, Momy Dany ci joxoon cër doomu aadama, Momy Dany ci maandu ga, Momy Dany ci fonkoon diineem te di ko jëfee, Momy Dany ci dignité ak personnalité, Momy Dany ci doyloo boroomam ba xëy fekki ko. Yéene kaayub dee média bi ne ma ne la xel moo dul jógati ci Momy Bousso Seck mi ñu wuufal baayam Thione Ballago Seck. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.